Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, seen mbokk Mouhamed Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci lu aju ci wàllu azakay muurum koor, li ñuy wax zakatul fitri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni boo waree ba wari, sa tuyaabay koor yëpp dañ koy aj diggante asamaan ak suuf. Len rek moo ko mën a ajji, muy azakay muurum koor, moom rek moo ko mën. Léegi nag dañuy ñëw ak yéen ci maanaam li nga xam ne si ñu bari dañ ciy juum. Da ngay dégg ci rajo yi ñuy wax naan azakay muurum koor kilo la, ñi naan kilo ak liibar, ñi naan 2 kilos 500, ñi ne lu nekk ñi di ko wax. Loolu njuumte la gu yàgg yàgg yàgg, parce que azakay muurum koor lu ñuy natt la, du lu ñuy peese. Lu ñuy natt la, du lu ñuy peese. Dañuy wax ni boo koy génnee, bopp bu ne, maanaam jullit bu ne, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, war naa génnee asakay muurum koor. Même xale bi nga xam ne si wóorul, war nañ ko génneel asakay muurum koor. Ci kan la war? Ci waajuram ki nga xam si moom la dundam war. Bu koy génnee nag, na ko génnee ca la ëpp ca la waa réew ma di dunde, na ko génnee ca loola. Bu fekkente ni nag yow képp la nga doon dundee bokkut ak la ëpp ca la waa réew ma di dunde, waaye gis nga ab miskin boo xam ne yow la ngay dunde moom lay dunde, la ngay dunde moom lay dunde, kooku ba tey la gën mooy yow la ngay dunde nga jox ko miskin bi nga xam ne si moom loolu lay dunde, boobu muy ëpp tuyaaba. Waaye tim taamuñ tim nga jël li ngay dunde di ko joxe te fekk ña ngi koy jox ñoom dunde wuñ ko. Kon li gën a not ci la waa réew may dunde, ci lañ war a génne asakay murum koor. Léegi nag mën naa nekk ceeb lañ doon dunde, mën na am waa dëkk ba lanti lañ doon dunde, mën na am buy lañ daan dunde, ba daa boo demee tàndarma lañ daan dunde ci weeru, moo ëpp ci lañ dunde ci weeru koor bi. Dëkk boo xam ne si moo ñoom seen dund buy la, ak ñi nga xam ne seen dund tàndarma la, ñi nga xam ne li ëpp seen dund ceeb la, ñi nga xam ne li ëpp seen dund dugub la. Léegi nag mënoo wax asakay muurum koor nangami kilo la, parce que dafa am dañ ñi ngi ko natte woon ci ñeenti mudd, ñeenti bar ca loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tàllalee ñaari loxoom, banku ko, tàllalu ko, la ko fees mooy mudd. Léegi nag la ko fees ci ceeb ak la ko fees ci xorom ak la ko fees ci buy ak la ko fees ci yàpp, boo leen peese woon duñ tolloo. Maanaam ñeenti barkeel loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buy daal di teg nee, tibbaat ñeenti barce ci lu tolloog loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàndarma sotti def ko ci yàpp, bu ngeen leen peesee duñu tolloo. Kon asaka duñ wax nangami kilo, wala boog buñ ne nangami kilo dañoo war ni ci lan, comme image bi ngeen jàkkaarloon. Foo nee nangami kilo rek dangaa war ni ci lan. Ndax tey jii ku koy génnee ci buy, bu léegi tey jii kilo buy, kilo bi ëpp na ñaata mudd la? Kilo buy ñaata mudd la? Ñu ne nag asakay mooy mudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Koo xam ni si Yàlla dimbali ne ko mu xam loxol yonent bi nu mu toll woon, kooku mu def noonu moo gën. Comme image bii ñu leen di bëgg a indi, maanaam Zayd ibn Sabit moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam chargé woon wàllu asakay muurum koor bi. Zayd ibn Sabit moom moo xam ñeenti barke loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu toll. Zayd dafa demoon daf ko defaraloon ab pot, defaraloon ab pot nga xam ni pot bii luñ ci natt rek mooy ñeentam mooy mudd bi, luñ ci natt rek ñeentam mooy mudd bi. Nga xam ni buñ ci nattee ceeb loolu mooy mudd, buñ ci nattee yàpp mooy mudd, buñ ci nattee buy mooy mudd. Waaye boo nattee ci pot bi mudd ba mu fees ci ceeb nga sotti ci balance, natt ko ci dugub sotti ci balance, natt ko ci buy sotti ci balance, natt ko ci xorom sotti ci balance, Boo leen peesee duñ tolloo. Kon kay mudd waroo wax ni nang ñaata gramme la. Da nga naan buñ la ko laajee, da nga buñ la nee ñaata gramme la, da nga naan ci lan. Léegi Zayd ibn Sabit nag, pot boobu bi mu fi daataan jóge, am na ñu ko doon ci moom, ñi dem ba mujj am ay tëgg yu natt pot boobu nam toll, ñu defaraat seen benn pot bu toll noonu. Am na ñoo xam ne si itim pot boobu dañoo gis xool ni mu toll, ñu natt ko, tëggal ko ab pot, nga xam ne si lu ne rek buñ ko ci sottee mooy mudd. Waaye bu kenn wax ni nangami nangami garaam la, loolu njuumte la. Ndax xoolal, bu ngeen gisee image bii ngeen jàkkaar loolu nii, gis nga tey jii maanaam 2 kilos, 2 kilos net la bu fekkente ni maanaam sunguf la. Bu dee farine bi 1 kilo, 1 kilo 400 grammes mooy bu fekkee da nga koy génne ci farine. Maanaam ñeenti barce loxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lanti, boo ko peesee 2 kilos 100 grammes la lay jox. Bu dee ci ñebbe, 2 kilos 60 grammes la lay jox. Bu dee ci fromage, 2 kilos 240 grammes lay jox. Bu dee ci dugub, maanaam dugub wala ke bele bi, dugub bele bi, da lay jox 2 kilos 40 grammes. Bu dee raisin bu wow bi, da lay jox 1 kilo 640 grammes. Bu dee couscous, mu jox la 1 kilo 800 grammes. Bu dee mu xam sa bi, mu jox la 2 kilos. Bu dee tàndarma, mu jox la 1 kilo 800. Bu dee ceeb, mu jox la 2 kilos 300. Kon bu dee ci buy, bu dee ci maanaam sunguf, maanaam 500 grammes mooy benn mudd bi. Farine 1 kilo, 1 kilo 400 grammes, 1 kilo 400 grammes boo ko séddalee ci digg ba moo lay jox lan? Moo lay jox benn. Boo ko séddalee ñeent, ñeentam moo lay jox benn mudd. Yii ñu leen wax nii, benn bu ci nekk ñeentam mooy benn mudd. Ñeenti mudd nag mooy benn bopp. Kon buñ la laajee ceeb ñaata gramme la, da nga naan mooy 2 kilos 300 grammes. 2 kilos 300 grammes yooyu doo ko attee ci bu fekkonte ne dafa nekk lanti, doo ko attee ci bu fekk dafa nekk farine, doo ko attee bu fekkee dafa nekk dugub. Sëñ Abbas ci lim nettali, Sëñ Abbas benn jamono, parce que dañ ni bu fekkente ni amuloo mudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga dañuy seet jamono bu ne nit ka fa digg doomu, nga xam ni du ko rëy, du ko tuuti, du ko gàtt, du ko gudd, ñeenti barce ci loxoom moom lay jàppee mudd, parce que mooy koo xam ne amul pot bi. Mais koo xam ne am na pot bi nag moom, Sëñ Abbas ca jamonoom am na benn koo xam ne rakk la ci moom, di taalibeem, góor gi Cheikh Wade. Moom ba mu ko woowee dafa indi ceeb, ni ko sëñ Cheikh dugal sa loxo, mu dugal ci ñaari loxo barceem, sotti, defaat ko ba muy ñeenti yoon. Sëñ Abbas ba mu ko peesee 3 kilos, 2 kilos 300 grammes la ko jox. Mooy lii ngeen gis fii ci image bi, 2 kilos 300 grammes. Waaw, nga xam ni kon buñ la nee mudd bi ñaata la, ñaata mudd bi ñaata gramme la, da nga naan ci lan? Parce que nag pot bi, pot ba nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam natte woon nu muddam ba Zayd ibn Sabit yore woon ko, bi mu fi jógee ñi di ko donn ci moom, ñi dem ba mujj ku ñëw tëgg pot bu mel noonu. Am na ay kii yu xewoon Quaker yi, xaw ma ba xam léegi am na wala déet, man gëj naa ko fee gis. Potu Quaker yi yu 500 grammes yi, maanaam bennam mooy tolloog mudd. Waaw, danañ leen ko wan léegi ci image bi ngeen gis ko. Bu ko defee ngeen xam ne asakay murum koor daal, boo bëggee xam ñaata garam la, dañ lay laaj ci lan, ñaata garam ci lan. Bu ko defee mooy image bi ngeen di seetaan. Bu ko defee ngeen seetaan ko, ngeen xool ni mu wanee mudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy Zayd ibn Thabit. Kon ñu teewlu ko. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon, moo nekk nii, moom ngeen gis nii ci vidéo bi. Maanaam Zayd ibn Thabit, maanaam lim daan nattee ci mudd, nga xam ni ci lu mën a doon, moo xam ceeb la wala dugub wala mboq, nam ko doon nattee. Gannaawam nag mag ñi dañuy jël noonu di ko xiyaas, di ko daajal pot, di ko tëggal pot.
Léegi nag comme ñun amuñu tëgg pot, bu la neexee itam nga tëgg pot, bu la neexee potu quaker bi, gis ngeen ni mu ko tàllalee, potu quaker bi mooy tolloog mudd, parce que nañ ko muddee woon ca jamono yenn sallam ci Zayd ibn Sabit, nga xam ne ku ñëw daal di jël loolu tëggal tëgg ci pot, ku ñëw tëgg ci pot. Léegi nag potu quaker bi, gis nga ni ñu koy natte nii, gis nga bu ko dugalee ci saako bi, ni mu koy dugalee ci saako bi nii, gis nga pot bi, gis nga pot bi moom la Zayd ibn Sabit ca jamono yenn sallam nii la ko daan, nii la daan toll ci ceeb. Léegi nag gis nga bu ko jëlee, gis nga nii la ko ci sottee, gis nga ni muy toll potu quaker bi. Kon potu quaker bi, ku képp ku am xott wi, gis nga boo ko amee nii rek, boo ko nattee ñeentam nag mooy benn bopp, ñeentam mooy benn bopp ci kii. Bu ko defee ngeen xamee ko noonu rek, nii lañ ko pot baa ngi nii daal, potu quaker bi. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.